Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, sunu pas-pas ak sunu wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Tomb bi ñu fàttalante ginnaaw bu ñu ndokkeelee jullit yépp ci bis bi ñu dëgmal, dëgmal barab bi, yal na Yàlla indi ñëpp ci jàmm, fekk fi ñëpp ci jàmm, ñu defee ko nañ ñu ko sante ci jàmm ak tal. Bis boobu ak barab biñ dëgmal, fa tabarakallahu ma sha Allah, yeetekat yi di woroomi xam-xam, di woroom xel yuy nàcc te mën koo xelli lu nit ñi jariñoo. Li wér te wóor mooy wax nañ ci lu doy sëkk lu jot a jàpp ren ba déwén. Yàlla na leen Yàlla fay. Mu am ca nag tomb bu am solo boo xam ne gudd gàtt, ñiy wax ñëpp moom lañ bëgg a tënk rek, mooy barab biñ jublu ak kiñ jublu ak bis biñ dëgmal, lépp ci jaamu Yàlla la tege. Moom la teg tànkam, moo ko féete kaw, moo ko féete ca wet yépp, jaamu Yàlla. Kon kuy ñëw ak ñi ñuy fekk si ñëpp nañ bàyyi xel ne kiñ dëgmal ak bis biñ dëgmal ak fiñ dëgmal, jaamu Yàlla daal moo ko taxoon a jóg. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. Kon nañ fàttalante bu baax ne kuy ñëw na gànnaayoo waajtaayu jaamu si fi Yàlla, jiital li ko Yàlla tànnal, doo caa teg lu muy tànnal boppam. Ndax kiñ jug dëgmal ak fiñ dëgmal lañ lam tànnoon mooy la ko Yàlla tànnal, mu tànn ko, téye ko, mooy ca ba lu ko ca dab dab ko ca ci ay tawféex ak i xéewal, ba tax mu woote ñu santale ko ci suñu borom. Jaamu Yàlla googu daf cee am boo xam ne moom lañ gën a dëkkal, te daa mel ne léeg-léeg dañ koy xaw a fàtte. Te moo ne léeboon nañ ci waxi nit ku ñuul ne ëllëg du añ du reer, waaye nit ñëpp moom la ñuy baal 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 ndab. Ku ne xam ne démb taxatul kenn di wuti lu muy dunde, ëllëg a tax. Ana ëllëg fu mu ne àggaguñ ca ba tax ñu di ko waajal. Waaye bokk yi, li nga xam ne mu lañ dëkkal guddee bëccëg, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ne ëllëg lu ñuy xool ci jëfi jàmm bi moom lañ ciy jëkk xool. Mbaa ñu ngi koy bàyyiloo xel ñiy ñëw ci màggal ba ca gën a ñor dëkk ak ñun mooy julli. Julli fu waay mën a nekk mu ne faak moom, donte yi ci des yépp am na waxtu, am na barab, waaye julli am na waxtu, waaye amul benn barab bu ñu ko mënta def. Xanaa boo fa nit kay dugg moom kenn nekk fa di ko waajal, bu fa jógee bu la leelu set mën naa jullee fu nekk, jublu xibla rek. Julli googu rek am na lu koy jiitu, muy jàpp. Am na ñooñ seenum xel la muy dem mooy sangu nag, waaye ñu xam ne sangu lay tax nit mën caa julli mooy njàpp ma ca biir cangaay la, bañ a yàqu ca biir cangaay la. Su ca yàqoo faw day jàppa jàpp jàpp mu jaar yoon door a mën ca door a ca mën a julli. Waaye tànn naa daal jàpp moom nga xam ne ni mu amee solo bokk na ci yi Alxuraan tuddal boppam. Yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaati. Ida qumtum mooy bu ngeen fas yéenee julli ci, mooy yéene ji nga xam ne mooy lal jaamu Yàlla bu mën a doon. Yéene nag mooy lu nit ki jublu te namm ko. Baat yi ñu xew léegi naan diw moo ko tey, Suñu Fallu Mbàkke daan wax ne diw moo ko namm, moo ko namm, moo ko jublu. Kon jàngale na nu ñuy jàppe ci Alxuraan, muy lu néew a néew ci lu Yàlla di wax ci Alxuraan ci suñu dégg, nga xam ne lu waaye xamadi yewoo di yewoo di bi ko waxee mu daal koy gis léegi ci saa si. Jàpp bokk na ci lim jàngale ci Alxuraan. Ñu xam ne jàpp moomu boroom mbir mu am solo la, moo xam ne bu dee gallax ndikoo sëlmoo, raxas ay yoxoog masa bopp ak ay tànkit, am na lu ci dëxuñu loo xam ne ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk, muy lu mat a baal xel. Sëñ bu mag bi fonkoon na lool lu muy def lu muy ànd akum jàpp.
Fonkoon na ko lool. Lu tax? Moo ko xam, moo ko sunu Borom subhanahu wa taala, waaye leeral na ko ci am njàngale ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit ki fi muy jàppe farata yi mi ngi tàmbalee ci buy sëlmu. Su sëlmoo nañ ko ko digale, sëlmu googee ay gët dana rombi gët. Nee na su nit ki sëlmoo ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buy jàpp ak a jàppaat, di jàpp ak a jàppaat, mën na koo kafaaraal la ay gët doon xool te doonutoon lu war a xool te yëgut ne xool na ko. Waaye su raxasee ay yoxoom, li ko tàmbalee ci takku jara ba ca conc ya it, fekk raxasu na ba noppi, nee na loolu lu yoxo ya laaloon, njàpp ma mën na ko kafaara. Bu dul woon santaane suñu Borom te nit xamee ko nii sax, jar na di ko def ak a defaat. Rawati nag mu julli ci ñaari, mu teg ci ñaari rakk, bu fekkee waxtu wu dagana naafila la. Waaye bokk yi, ndax loolu nit ñaa ngi sàmmonteeg moom ci màggal gi? Bu fekkee ku ci daawul sàmmonteeg moom, na xam ne ci ndigal yi gën a ñor sëriñ bi ci la bokk, muy waxtu julli yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen laabal seen yaram yi te dara jiitu ko ca jàpp, ndax kuy faral di jàpp, suñu Borom dana ko setal wicc ci ko taxoon yoo xam ne yëgu ko woon. Dal cay teg ne guddi gu nekk kuy fanaanoo am njàpp, malaaka dana fanaan ak moom ba bët set, mu ne Yàlla, bala moo xëy dem ne Yàlla, kii Yàlla na nga ko yërëm, ndax am njàpp la fanaanoo. Te Sëriñ Murtala Mbàkke ci ay jàngaleem daana wax ñi daan dawal daamar yi ne leen bu ci kenn yëkki daamar ji te jàppoo ba set wicc, jaaroo fa ngay war a jaar jàpp, di leen dawal ci njàpp daal ci tënk. Moo tax lenn ci waroom xam-xam yi bi mu koy leeral la ñam doon jàngal, daf ne ndekete yoo kon jàpp moom am na secret wala mbóot mu dox digg, bu ko tàmbalee am na mbóot mu dox diggante nit ki ak boroomam, moo xam ne jàpp moo doon caabi ja. Mbóot li nit mënta gis wala mu mën ko yëg diggante ak boroomam, jàpp mën na doon caabi ja. Ndax jàpp bokk na ci yi nga xam ne moo koor nit ki rek mooy xam mook Yàlla, waaye ku mu waxut doo xam. Ku toog ba yàgg mu tàggoo ko njàppam, ku mu ko waxut doo ko xam. Ku woor it noona, bu newut damaa woor, kenn du ko mën a xam. Kon lu xóot la diggante nit ki ak boroomam subhanahu wa taala. Kon ñu bal xel ne liñ fi woote, mbégte meeg cant gi lépp wér na, ci moom la bàyyi ko. Cant gi daal ci moom la bàyyi ko, nañ ma ci sant la Yàlla. Waaye nit ki soo koy may liggéey ci toolam, da ngay seet la mu doon liggéey ci tool ba nga nekkal ko ca. Ci misaal, kuy may liggéey nit ci toolam, bu sañoon boo ñëwee da ngay dagg ñax ma ne moom na muy xëyee moom di dagg ñax ma. Su dee wollet, su dee buddet, ngay wolli di buddet na moom. Waaye ndax kenn bëgg naa maye liggéey ci sa tool, ñuy ñëw di la daggal gàncax gi, dafa jéeg ñax ma? Waaw wala déet? Déedéet. Kon woote bi dafa ànd ak fàttalante jaamu Yàlla gi nga xam ne ca la sëriñ bi teg tànkam ba lu koy dab dab ko ca, ba mu war a sant cant gi muy santlu. Ndax kat yoon la woo xam ne doonutoon wu mu fi fekk mu bees peq moo ko sos, déedéet. Bind na ci ay mbindam ne moom lim am dugal woote ci mooy daa fekkoon gaaya bay ba mu set wicc, gannaaw bi ñeneen ñëw di curki curki ni jur gu suur di def, di cëppi cëppi ba yoon wi nar a far. Moom nag mu jël daba, jël jaloo, jël ëllëer di ca ŋoos ŋoosi ba leer wi, yoon wi leer nañu, mu ne ay ci la ñu dem, ku bëgg a dem na ñëw, man dem naa, ku dem dem naa, ku demul dem naa. Moo tax julli yu juróom ci màggal gi la bokk. Lu ci nit def bu waxtu julli juróom na bàyyiloo nit ñi lépp ñu waaj jàpp, ku ca war a sangu ji mu dem sangu ji te ñëw jàpp, àndandoo julleendoo, wéyal liggéey ba ñu liggéey ci seen coobare. Waaye lii moom digal suñu Borom la. Mënoon suñu fal doon wax ci koor gi bu ñëw, bu masaan ñëw, daana wax ne ci làmmiñu boppam kenn du ko jot leen. Koor gi ñëw na, ndigalul suñu Borom la, liggéey bi liggéeyu sëriñ bee. Ku leen mën a boole na leen boole, ku leen mënta boole na bàyyi liggéey bi te dem woor. Te ku amul lu mu woore na ñëw ma jox ko lu mu woore, bu kenn def lañ. Kon loolu day yéwén ñu jëfandikoo ko ci mboolem santaane yi ñuy santaane te di ko wootee suñu Borom. Kon boog Yàlla nañ ci ak jàmm, Teñ fàttaliku ne laata may tudd xar kanam, galaxndikoo ngi fi, saraxndikoo ngi fi, féeroo ngi fi. Waaye nag gannaaw nit ñi xam nañ jàpp ba noppi, diru ñu di fi jaar ak a jaaraat. Waaye nañ xam ne limaale nañ ci ne ku galaxndiku lu mu waxoon ci gémmiñam aw làmmiñam tuddoon ko, moo xam jëw la, moo xam wax lu dul noonu la, moo xam rambaaj la, moo xam xaste la, lam ca jote tuub, lam ca xam mu tuub ko, lam ca xamut xamu ko. Su dee galaxndikoo galaxndikoo waat mën na koo tàggaleeg loola, jaaree ko ci gémmiñ ga. Su dee saraxndiko it, la mu jëloon a fóon, la mu waroon a, la mu fóonoon te waru ko woon a fóon it, day yóbbaale loola. Waaye saraxndiku moo féeru ñooy ànd, mooy xëcc ko wal ko mu génn. Waaye raxas ga ay tànkam it ak masaa ba bopp it, léeg-léeg gis ñoo xam ne seen bakkaar mi ngi aju seen bopp, dañuy yanu di dukk dukk yi daw te kenn bañ ko leen yëg. Ñooña it buñ tuubee loola ba mu set, lañ jot yëg di masaa seen bopp kadalik. Ñenn ñi it seeni tànk moo leen di yóbbu ci lu bari, waaye kuy jàpp dana raxas ay tànkam, moom lay jeexale ñaare. Moom it noonu fu mu dem waroon dem teg fa tànkam te wur ko fa teg it kadalik. Li tax njàpp am solo nag, sëñ bi tënk na ko ci yaari bayit ne ku amutum njàpp du sañ yii ak lii ak laa. Am na téereem boo xam ne mu ngi ca wax ne laysa li gayri mutawaddiin salaat wala tawaafu bayti man yuli silaat ka massi mushafin qulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu. Noonu ko sëñ bi jàngalee nag, noonu la ko fonke woon. Junj naa ko léegi ci lam doon liggéey lu bari, da daan wax ne nañ jàpp. Ñam ko daan wax moom xam nañ leen bu baax a baax a baax. Dem toppale sàkket wi da ko cay soxla, dem buub fee da ko cay soxla. Waxaale wu ma nag jàng kaamil wala bind kaamil, bind ko di ko toog di bind. Dane ku yorutum jàpp sañ ta julli, wér na lool. Sart yi julli mooy yi tawaaf du ko sañ, ku tawaaf du sañ jàpp, du ku sañ a tawaaf, ku sañ a tawaaf. Ñu ne ndax ca la yem? Mu ne ku julliwu tawaafut it te fas yéene jàng alxuraan ni ko sëriñ bi santaane ren ñetti kaamil yi, bu mu laalu kaamil mukk te yorutum jàpp, bu mu laal fa la ëmb kaamil ba te kaamil ba nekk ca biir, moo xam jaafure la, maxtume la, wala boog ab der buñ ko laxas la, bu mu ko laal ak loxoom, bu mu ko wëlbateeg bant, bu mu ko laalee, bu mu ko wëlbateeg bindukaay, bu mu ko ëmb ci mbubam jël mbub ma, déedéet. Kon boog benn la ci yi nga xam ne lu mat a jàpp la, la ca gën a yaatu ci ak leeral, ku dem ca waroom xam-xamee dana gën a leer ci boppam. Waaye ñu xam ne jaamu Yàlla lañ fi woote te sant bokk ca. Sant gi nag, kuy santale ka ngay santale mooy may ko waar ci ab liggéeyam, da ngay seet lam doon liggéey nga nekk ca te bañ koo daggal gàncax kat di déeg ñax. Yàlla na Yàlla dafa dëgg.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ. Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.